Démocratie Sénégal mooy yokku te mooy taaral, mooy yokku taar. N'est-ce pas? Suñ leen ko xañoon nag ba dóorante kurpañ am, su boobaa day gën day yàq taaru démocratie.
Am na solo. Grand Adama nag, ñu fas yéene nag gën a nag ñëw ci li nga xamante ni moo di Ali Kalaj gi. Yow grand Adama Fall, lu tax nga jógee ca benn ca APR?
Est-ce que li tax ma jógee ci APR am na solo?
Live ba nga def.
Waaw, xam nga li nga xam ni mooy Li ma non, ki ma tooñ amul importance.
Ku la tooñ? Am na, ah si, am na importance. Fi mooy Sénégal set nag, lépp dafiy leer.
Non, dama ne ki ma tooñ Ki ma tooñ ak la xew weesu naa ko man.
Ñun amal nañu importance. Ñun weesooguñ ko de, te di nga ci ñëw. Loolu fii moom, li fii moom lépp day leer. 13 minutes de vérité yi, xanaa déggoo concept émission bi, 13 minutes de vérité.
Waaw, 13 minutes dëgg.
Waaw.
Maanaam dafa am loo xamante ni dañ koy dajale. Man damay assumer sama position yi nga xam ni jot naa ko nekk 14 ans yi ma def ci biir Alliance pour la République, 2008 ba tey ba samedi, dama ci assumer te du ma renier wu mukk ci taxawaay ba ma ca taxawoon. Mais ca biir taxawaay bi dafa am des humiliations, ay humiliations, ay humiliations yu dajaloo. Xam nga, nit am na fu muy toll, nit am na fu muy toll, soo ko xosee rek mu explosé, te loolu baaxul. Donc humiliation yi su bëree ci nit, ñuy promouvoir les militants de la 72e heure, di promouvoir les transhumants, di teg ay actes yoo xamante ni day metti, ñu lay piétiner sa biir parti, wan la ni yow tekki woo dara ci biir parti bi malgré combat bi nga. Parce que man aussi sama engagement militant teguma koon ci ay dama war a nekk député, dama war a nekk ministre, dama war a nekk nangam.
Foo ko tegoon?
Dama ko tegoon ci je suis un militant et je dois me battre pour défendre les causes de mon parti. Maintenant lu ma ca am nag muy sama wërsëg, parce que defuma politique pour am dara, pour am politique pour am alal. Dama def politique pour ñu defar réew mi. Maintenant, fort de tout cela, su nekkee da ngay dem ci nga xam ni mooy suñu kër, muy alliance, muy permanence su APR, nga dem fa ñu ñàkkal la kersa, ñàkkal la fayda. Ma ne nag damay tënku ci ñaari phrase yi nga xam ni moom le président Macky Sall mooy ces fameuses phrases célèbres: qu'on veuille me renier, je dis non. La politique peut bien s'accommoder avec l'éthique et la valeur et les valeurs et la morale. Man ma dese sama ngor, dem bàyyi leen ak seen parti. Parce que nag le constat, ñun ñëpp a ko constaté, du dëgg? Bañu ñu kenn ñëw, mais ñi ñëw la ñuy jox ndomba tànk, ñi ñëw la ñuy promouvoir, ñi ñëw la ñuy def neneen.
Dëgg la.
Yow mi nga xam ni nag xeex bi ngay xeex Voilà, yow mi nga xam ni xeex bi ngay xeex amul reconnaissance, c'est-à-dire duñ la woo téléphone ne la jërëjëf.
Ñi saaga la ñuy recevoir.
Ndeysaan, am na benn nit bu ma woo ne ma dama yaakaaroon yow yaay tëj palais di ko ubbi. Su ma gisee ci plateau yi ak ni may xeexee, dama yaakaaroon man yow yaay tëj palais di ko ubbi.
Mais tamit grand Adama, tamit foofu jàppoon da nga nelaw tuuti, parce que tamit
Non, non, non.
Temps bi nga def yëpp ci def nga ñaata temps ci APR?
Kat ci ñi bale permanence balaa bokkoon.
Waaw, mu ngi noonu.
C'est-à-dire 14 ans.
14 ans nga def ko ci benn parti, ña ca mujjee ñëw sax, Bamba Fall ba nga bokkal Medina sax ba ca mujjee ñëw sax seddu na.
Waaw, xam nga Xam nga loolu Loolu ay humiliation la.
Yow sedduwoo, nga toog rek. Waaw.
Mais dafa am foo xamante ni dafay yem, parce que nag j'ai toujours été, dama yàgg dénoncer ay doxalin yoo xamante ni dafay am. Soo fàttali ko l'affaire Fatoumata Tampi, fii laa ko éclairé mu leer, te dama ko dénoncé. Bamba Fall aussi dama ko dénoncé fii, leneen ak leneen dama ko dénoncé fii, du dëgg?
Non, mais man li ma bëgg wax foofu mooy xam nga nit ku nekk tamit boo nekkee ci benn mbir, ñu def la benn affaire ci saa si, da nga war a riposter, de ce fait kenn du la ko ñemee def.
C'est-à-dire xam nga xam nga beneen mbir aussi. Non.
Mais est-ce que du tamit da nga yàgg toog ñu lay def, ñu lay def, di def, di def, di def?
Waaw, non. Non, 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 non. Xam nga nag je suis un militant boo xamante ni très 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 discipliné. Nangu nañ réseau des enseignants ci sama loxo, jox ko koo xamante ni 2013 la ñëw ci parti.
Nga toog muñ.
Waaw.
Ak grand Adama yaa mën a muñ nag.
Non, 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 ma yor sama mouvement, ma tordre les bras koo xamante ni dafa jiite, tordre bras enseignants yi ànd ak man, ne leen nañu dem rangé wu ci gannaaw la coordonnatrice nationale. Humiliation weesuwul loolu. Nangu naa loolu yëpp, dund naa ko. Coow li mooy samedi dama dem di organiser sama activité, di ko organiser, def ko ba mu baax, man ak coordonnatrice bi ñu liggéey ko ba mu mat. Mais attends, ci permanence lañ nekk, soo ñëwee andi ay góor yi, nit ñi di tere ñëw, da ngay jaar fi sama biir kër man boo xam sama ñaq lañ ko def, ba ma koy ñaq moom nekku fi.
Ah, kon coow li noonu la demee, parce que sa live, je rappelle que da nga def live, mais ba tey leeraloo ci lu waral nga génn, parce que da nga ni dama dem sama permanence tey dañ ma def lu ma metti.
Dama ne
Vidéo bi yëpp nag wax nga ci, yaa ngi répété li la metti, mais ba tey waxoon ni lii moo ma metti.
C'est-à-dire humiliation, c'est-à-dire xam nga coow li yëpp, j'ai dit sama dignité du ma ko monnayer, sama dignité du ma ko bafouer. Mooy sama dignité maa ko moom. Xam nga ay poste ak nomination, Macky Sall moo ko yor pour l'instant, mais sama dignité maa ko moom.
D'accord nañu, yaa ko moom.
Donc suñu naree jël sama ba dignité piétiner ko, dama leen di bàyyeeg seen yëf, jël li ma moom maintenant.
Waaw, ba tey ci kii bi, ci leeral gi nga nekkoon noonu, waaw, lu waral coow li, coow mujj gi, la goutte de trop qui a fait déverser, voilà.
Ci leeral gi laa nekk nii. Pourquoi? Parce que nee naa la li la goutte d'eau de trop qui a fait déborder la vase.
Voilà.
Te nit ñi ñu ngi koy ñàkkal fayda, parce que permanence aussi, ku mu neex nag mën nga interpréter lu la neex, n'est-ce pas? Après ma ñëw ci question yooyu, parce que nit ñaa ngi naan chantage la yaa, c'est-à-dire ni, n'est-ce pas?
Waaw, loolu moom dinañ ci ñëw. Waaw, opposants yi sax maa ngi gis ci commentaire am na ñu naan dangaa bëgg rek am porox ndoolu ñëw ci yeeweeg yooyu, waaye ñoom ñoom bëgguñu.
Non, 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 après dinaa ci loolu yëpp dinañ ci ñëw. Ce que je veux dire, liggéey naa sama activité ba pare, réfléchir, def travail intellectuel bi, yónnee coordonnatrice nationale, defal ko ay proposition, yónnee ko, defal ko communiqué convocation de la presse, yónnee ko, gérer lépp, presse bi ñëw, ma organiser, ranger, changer motif, añ ak enseignants yi sama kër, yóbbu leen, sañse ba rafet, ñëw dugg ci biir enseignants yi, saafanteeg ñoom, di kaf ak ñoom, ñu may def, parce que aussi ki ñu fal maa ko gën a siiw, ki jiite coordination maa ko gën a siiw.
Waaw, après nga tontu leen ci loolu. Kan la sax? Man xaw ma ko.
Waaw, voilà, ñëw na seen plateau fii.
Nu mu tudd?
May mun a sama jigéen la nag, may mun a Sissoko, mais man la jàngalekat yi man la ñu gën a xam Sénégal.
Man xaw ma ko sax, man yow laa xam. Yaa koy tooñ nag, moom siiwul.
Man la jàngalekat yi jox bopp.
Dëgg neexul.
Mais Yàlla def na moom moo am légalité parce que moom la président fal.
Yow yaa xew ci bi parti bi comme Sonko ni mu xewee ca Yewwi.
Du dëgg.
Dëgg la.
Mais terewul jël naa li ma neex ak li ma naqari rangé wu. Mais soo jëlee sa li la neex ak li nga naqari rangé wu, soo demee ca permanence ba kay nañ la jox cër.
Waaw.
Mais suñ la joxul cër ne la yow ndeke doo dara, ndeke yow tekki woo dara, xam nga tax? Aw ma titre administratif.
Léegi ba nga yegsee ak mbooloo ma la dar sa mbokku jàngalekat yi yooyu ñoo toog.
Ñëpp sax ma def liggéey bi ba pare.
Waaw, ngir gën a mën a jàppale président ci législative yi.
Très bien, très bien, parce que ce que nous voulons, c'est de mobiliser les enseignants, tous les enseignants, parce que Macky Sall, président de la République bu Sénégal, dafa teral jàngalekat yi, yokkal leen salaire boo xamante ni kenn yokkalu leen ko.
Waaw. Waaw. Waaw, loolu moo am na fan yi moom jàngalekat yi bég nañ.
Non, fi mu ne ñu ngi toj janvier 2023.
Waaw, tout à fait. Ahmed Suzanne Camara sax bég, mbégte ko moo ko jàpp keroog ba nga ko dalee foog naa ko ba mu, waaw, ba mu wax ay toj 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 dinañ ci ñëw.
Mu wax toj tojam boobu. Waaw, mu wax toj tojam boobu, te loolu tamit dañ ko war a sanctionner.
Waaw.
Donc ba loolu defee, mais attends, dañu war a jërëjëf Macky Sall, ñu organiser rassemblement de soutien et de remerciement au président.
Ñu peeral la.
Concept boobu maa ko bind. Mais man mënu ma def sama activité yëpp, defar ba mu baax ba pare gedd ko dem. Su nekkee dama ko gedd dem rek, am na lu tax. Maanaam suñu bëgguloon, suñu bafewu leen sama dignité, dinaa fa toog ba mu jeex. Musuma xëccoo toog ci kanamu table, musuma xëcc. Man APR damay defar li may defar ba pare taxaw na le.
Léegi kan moo ñëw dàq la ni la lii waroo ko fi defee?
Non, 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 c'est-à-dire dama gis ni ñëw na, parce que dafa ma waxoon ne ma 15 heures nañu taxaw ñu gise pour ñu def les prises de parole. Ba ma defee li may def ba pare nag, seen ni mi ngi seen ay nit taxaw ci au premier, ma ne peut-être ñëw na, bàyyi ma dem. Gis ñu barricader les portes. Il fallait ma jaar ci ascenseur bi, parce que foofu laa, parce que yeneen portes yi bare na. Ma dem pour jaar ci ascenseur bi yéeg premier, waa ji ne ma nag doo fi jaar.
Waajan.
Benn vigile.
Ok. Waaw.
Pourquoi nag mun ne doo fi jaar? C'est normal.
Sur ordre de qui?
Non, c'est-à-dire nee na dafa jot, dañ ko jox consigne, moom liggéeyam lay def. Dañ ko ne la coordonnatrice moo ko ne foofu bu fa kenn jaar.
Waaw.
Bon na bu fa kenn jaar, su nekkoon directeur général dina fa jaar, n'est-ce pas, Penda?
Waaw, waaw.
Su nekkoon honorable député dinañ ko jaar. Am na kilifa bu ma doon waxtaanal léegi, ma ne ko soo fa demoon kenn du la téye parce que directeur général nga.
Waaw.
Du dëgg. Su nekkoon maire la duñ ko téye. Mais puisque Adama du dara moo tax ñu téye ko. Et ça m'a frustré, j'ai senti une humiliation.
Non, loolu nag moom grand Adama kuñ ko def ku neen di nga ci gis sa bopp.
Sama dignité moom la ñu laal quoi. C'est-à-dire wan nañ ma ni ndeke, wax naa ko, nee naa leen jour boobu laa xam ne ndeke man du ma dara sama biir parti. Man mii di reyante sama bopp, di dem ci plateau yi di xeex, di xeexal Macky Sall, di wër Sénégal, di wër Sénégal ak sama serment ñaari yoon, subir ci ñetti accident. Dajale jàngalekat yi boobu ba mu jafee, boobu kenn yokkalul jàngalekat yi ñaari dërëm. Dajale leen pour président Macky Sall. Ndeke man tekkiwu ma dara. Parce que ñu ngi may tere accès fii. Ñu ne déeta waay, ma yéeg dem premier. Ne dama soxla coordonnatrice bi. Ñu interdire ma accès bi aussi. Ma ne ndeke man du ma dara peut-être su ma ne, te pourtant nag dama sañse.
Danga sañ se, danga dajale mbooloo.
Dama sañse, jàngalekat yi mooy loolu. Mais ma ne may attends, kon man lan lay def fii? Sama dignité ni ngi koy bafoué. Def naa travail intellectuel bi, def naa li ma war a def, taxaw naa li ma war a taxaw.
Mais attends, pourquoi on m'interdit ça? C'est parce que je ne suis absolument rien dans ce parti.
Nit da ngay nangu dëgg.
Te looluy dëgg nag.
Waaw, dëgg rek.
Loolu mooy dëgg. Tekkiwuma dara biir APR. Ma génn ñibbi, jël taxi ñibbi. Ñeneen ñi ay 4x4 la ñuy jël ak leneen, man ma jël taxi ñibbi.
Kon yow grand Adama, sa coow li ni muy bari nii yëpp sax sa jox APR jox ñu la sa oto, li nga leen may nag dafa ëpp nag.
So non. Non, parce que politique, su ma bàyyi politique na ba bàyyi politique laajul dara ci àdduna.
Waaw, mais loolu ca jamono yooyee la.
Waaw, mais non, dégg,
Mais je pense que ni boo nekkee ci parti bi nga xam ku ne yaa ngi seddu, yow it waroon nga cee gis sa bopp, surtout ak li ngay ak yi ngay wax nii yëpp ci plateau yi.
waaw, maintenant loolu la, loolu c'est-à-dire signification bi loolu la. C'est-à-dire ni ma koy wax nii, j'ai les larmes aux yeux parce que soo demee ba nga rendre compte, yëgal sa bopp ni yow fii tekki woo fi dara.
Waaw.
Ma def sama déclaration démissionné parce que am naa lu ma metti quoi, am na.
Bi nga démissionné, bi nga xaatimee sa lettre de démission ba.
Ma non, xaatimuma lettre de démission parce que ba may dugg ci parti bi binduma lettre d'adhésion.
Waaw, d'accord, donc bi nga defee sa live xam la, d'accord.
Live laa def Facebook ba pare, ñaari site gis live bi daw su ñëw suma kër.
Waaw,
Ma def déclaration, téléphone bi nag mi ngi doon exploser.
dangaa xew fan yi nag moom.
Téléphone bi mi ngi doon exploser. Amul kilifa bu dul kilifa dëmm bu wootewul ci biir Alliance pour la République.
Mimi Touré woon na la?
Bien sûr, la tête de liste woo na ma.
Ba mu la wooy, lu mu la wax?
Non, li ñuy wax ci biir téléphone nag moom mënu ma ko wax.
Mais cib tënk, lu mu la wax? Nee na la bul dem, dañ la soxla.
Bu na bàyyil, bul bàyyi, bul bàyyi, bàyyi lii ngay def te ñëw toog parce que nangam parti bi soo fi amuloon cër du ma la woo. Mais su ma démissionné wuloon aussi du ma woo.
Léegi yow, guddi ñu toll ni fan nga jëm?
Non, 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 su ma démissionné wuloon du ma woo.
Waaw, guddi nga toll ni fan nga jëm? Fan lañ la war a mën a xaar? Parce que man am naa écho que ni yow depuis 2000 yàgg na, 2016 ba tey su ma juumul, am nga ay ambition wu génn ci APR.
Guddi yoo tax.
Peut-être nag ñoom dañ la ko yombalal, nga gisaale porox ndool ni waa kay lii mun naa ci sukkandiku parce que motif la. Mais am naa écho que ni am nga say projet personnel, taxawal sa parti, demal sa bopp.
Waaw, c'est-à-dire Xam
Loolee dëggal wala? Exclusivité bi sama plateau bi.
nga, dinaa la wax lépp.
Waaw.
Génn nañ APR mais taxul ñu bàyyi politique. Dañuy continuer di def politique. Ñu ngi waxtaan ak suñuy xarit au niveau national. Bul fàtte ni am nañ mouvement au niveau national, am naa ko.
Nu mu tudd?
Collectif des enseignants pour la réussite de Macky.
D'accord.
Mouvement jàngalekat la. Ñu ngi waxtaan suñu biir pour xool lan la ñuy tënk def suba ak fan la ñu war a mën a jëm après. Du dëgg, man sax ci réflexion maa ngi réfléchir parce que dañu toll ci politique ci Sénégal. Il faut ñu renouveler le personnel politique du Sénégal.
D'accord, mais laataa ñuy ñëw ci loolu, xam nga fu mu ne dëggal nga li ma wax que ni naroon nga génn ci parti bi bu yàgg parce que am nga say projet personnel, à savoir jiite.
Xam nga nag nekkuñu ci politique pour nekk tout le temps numéro 2.
Waaw, d'accord naa.
Dugguñu ci parti di def politique pour nekk tout le temps numéro 2 wala pour nekk tout le temps des suivistes.
Waaw.
Dañu dugg ci politique pour faire un pays, defar am réew. Du dëgg. Parti bi ñu yaakaar ne suñ fa mouvoiree dinañ fa mën a defar réew mi, parti boobu faalew ñu, joxuñu ci cër. Du dëgg. Suñu demee bootu ci beneen parti tamit dañuy dund lu mel noonu.
Waaw.
Mais dañuy beru rek jéem a xool ñun naka la ñuy defaree suñu bopp. Moo tax ma ne la ñu ngi ciy waxtaan ak ay nit, ñu ngi ciy waxtaan ak suñuy xarit, ñi ngi xalaat ay tur mi ngi génn parce que li ñu jàpp ni mooy dañu war a refonder la République du Sénégal. Dañu war a repenser la manière de faire de la politique. Parce que ay xarala yu bees dafa am, jeunesse bi nekk majorité dans ce pays là, mais ay màgget ñoo ëpp ci champ politique bu Sénégal.
Mais ci loolu yaa ngi xaar à ce que président Macky Sall personnellement, moom mi ndey mili ji, mu woo la ngeen xool ni ngeen di waxtaanee, parce que tamit je ne pense pas que coono yi nga daj yëpp ci biir parti bi bëgg nga yeewu tamit mu nul comme ça. Également man bëgg naa xam président Macky Sall ani tey jii pataaral gi mu nekkee, est-ce que tey jii le fait est que muy dooma ni ñàkk na bañ a yëg kan, ñàkk na bañ a xam kan mooy Adama Fall, ñàkk na bañ a yëg yi nga sotti yi ngay def yëpp, ñàkk na bañ a yëg combat bi nga yàgg porté pour moom, lu tax tey jii mu waral mu def benn pataaral kon ci li nga jàpp ni injustice bi nga yàgg dund?
Li ma jàpp nii, li ma jàpp injustice bi muy dund nii, pour man yëgu ko.
Lu tax nga jàpp ni yëg?
Yëgul ni maa ngi koy xeexal.
Da ngay rafetal rek nag.
Non, dama ne.
Waaw.
Non, rafetul, da déggulu ma la, dama ne. Pour man toppatoowul li ma koy defal. Mais puisque génn naa nag, peut-être dinañ am keneen ku leen ko defal. Du dëgg. Peut-être dinañ am keneen koo xamante ni am na taxawaay bi, am na présence médiatique bi.
Am na responsabilité te loolu laa leen yéene. Dama koy ñaan Yàlla, parce que musuma daw débat. Le 8 mars, ci biir plateau lañ ma menacé de mort, ñu yëkkati oto dugal ko su ba sës, yóbbu ma sama kër, aw ma oto. Combat politique yëpp xeex nañ ko, mais peut-être ñoom gis nañ ni am nañ ñu leen ko defal, da nga leen di bàyyi ko dem defal ko sa bopp yow léegi. Maintenant, si le président Macky Sall juge que daf ma war a woo, laajuma ko, parce que nit ñaa ngi naan chantage la.
Waaw, loolu bëgg naa nga ñëw ci.
Nit ñaa ngi naan damay chanter, chantage lay def. Ñu ngi nax seen bopp, parce que ku xam Adama Fall ak fi mu bokk xam ne du def chantage, duñu genre boobu. Su nekkee loolu la, nañu téye yi ñu yor, parce que mosuñu ko laaj. Président de la République nag, fu mu ñu woo dinañ ko wuyu, dem toog ak moom.
Bu la woon nii, pare nga pour dem ngeen toog?
Mais après dama koy wax sama xalaat. Parce que décision bi ma jël nii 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 nii, du ma woccu di ko lekkaat.
Ah, fii ngay waxee nag, Sénégal dañ lay vaar de. Bu ñu yeewaatee gis nga nekkaat APR dañ lay vaar de.
Dama ne avant ma koy wax fii, Avant ma koy wax fii, wax naa ko sama live, wax naa ko ci interview bi ma jox presse bi le samedi.
Mais soo waxee loolu, président leer ko ni tey doo ñëwaat ci biir APR, kon ke soxlatul mu lay woo.
Mais affaire am la, su boobaa ñu doxal suñu yoon. Mais su nekkee kilifa la, war na mën a xam ñëw toog ak man, laaj ma lan la, ma sauvé ko, parce que am na luy ñuy dund lu raw li may dund ci biir APR. Toogee ko bés bu explosé, dina metti trop ci moom. Gis nga ñi toogee coono boobu may dund, lii may dund nii di ko wax.
Ah, parce que mun nañu xaar fu mu ne yeneen départ yu bokkut ak sa bos.
Non, xam nga man sama bos.
Parce que y a trop de frustrés.
Sama bos ngeen gis, mais démission collective la ñu doon waajal au sein de l'Alliance pour la République. Ma wax la ko tey.
Waaw, kan ak kan ci biir?
Li gën a non, nee naa la samay nit lañ, samay xarit, te ñu ngi partout dans les 45 départements. Su ma leen téyewuloon, dimanche la ñu doon def déplacement sur Dakar pour ñëw def conférence de presse, def démission collective, parce que koo gis ci àdduna am nay mbokk, am nay xarit, am nay am di jàmm, am nay àndandoo. Du dëgg? Ku yaakaar ni nag benn jëmm laa, yaa ngi nax sa bopp, parce que mën nañ toog na ko benn nit la, làmmiñam la yor, mën naa xeex de.
Est-ce que dafa mu ne tamit da nga koy jéem a waaxoo rek dox ci kaw maayinam jaay ko
Déggoo li ma wax de.
Di ko gëmloo ko ni ko da ngaa bëri mbooloo pour président tamit xam ni vraiment ñàkk na ñàkk na fu mu nekk nii.
Man awma lu may awma lu may bëri. Dama ne awma lu may gëmloo président Macky Sall, dans la mesure où sur le plan politique suñu compagnonnage le samedi passé la yem. Wax ma tey de. Sur le plan politique, suñu compagnonnage samedi passé, c'est-à-dire je vais gérer, je vais voir le bilan du président à partir du samedi ba 2024, parce que nag li ma taxawoon doon ko xeexal de 2012 à samedi passé, dama koy assumer, parce que loolu laa gëmoon, que il a fait des résultats dans ce pays en termes de réalisation, que am na lu bari lu mu def ci réew mi. Mais à partir de samedi ba 2024, non, damay saytu nag, damay saytu à partir de samedi ba 2024, damay saytu doxalin bi, damay saytu gestion bi, damay saytu mbéy mi. Fi mu ne nii ci agriculture lañ jëm, période campagne agricole lañ toll. Dañ koy saytu: est-ce que les marchés ont été bien lancés? Est-ce que gestion période campagne bi, est-ce que baax na? Du dëgg? Après ñu jëm ci période ouverture des classes, est-ce que loolu ni ñu ko defee baax na? Est-ce que ni ñu gérer école bi ak loolu baax na, à partir du samedi jëm 2014?
D'accord, mais daal cib tënk, yaa ngi fas yéene xamal askanu Sénégal yépp que ni bokkatoo ci APR et que xalaatatoo cee dellu, même su fekkee président recevoir na la.
J'ai dit.
Damay bañ na ñu vaar.
Damay wax askanu Sénégal ñi nga xam ni dañu tàmm di ma déglu, que bokkuma tuma Alliance pour la République, te fas yéenewuma dem bootu ci gannaaw kenn bu jiite parti politique, parce que ma précision, elle est importante.
Non, waaye dafa am loo fàtte foofu.
Waaw.
Que fas yéene too tamit également dellu ci APR, quel que soit alpha, même su fekkee président recevoir na la.
Nee naa la du ma wàccu di lekkaat.
Waaw, kon je pense que loolu
C'est-à-dire xam nga tey
loolu leer na.
Su ma delluwaatee APR, su ma taxawee wax ak Sénégalais yi, duñ ma déglu.
Waaw, kon nag ñi jàpp
Te pourtant Looloo bari Sénégal.
Ñi jàpp ni tey ji, rapidement, li ñu ci doon ci wax dina tax ñi jàpp ni tey ji peut-être da nga am yeneen offre jamono ji, peut-être dem bokk ci waa Sénégal wala dem bokk ci waa Yewwi, parce que gis nañu maintenant.
Ñi ci bëri woon nañ ma.
Tey Ousmane Sonko sax da nga ko raay mbell moom sa xarit. Tey moom vraiment sa discours sax dafa changé. Toogaay kii nga toog tey, toogaay du der nga toog maintenant.